Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdoulahi Yaqin la. Ñu ñëwoon fii tey ci siège bi, siège Kiraay, ànd ak kilifa yi nga xam ñoom lañu àndal ñëpp, teew fii woo ndawi Kiraay yëpp yi nga xam ne nangu nañ dogal bi nga xam ne moo tàbbi jóge ci président de la République, ñëw jiital DG Habib Diop fii ci commune bu Touba, ngir ñu fas yéene ànd ak jeunesse bi ak jigéen ñi ak ñëpp, ngir lépp lu ñu mën a may résultat bi nga xam ne moom la ñu soxla. Moo waraloon ndaje tey wi. Nga gis ñëpp ñëw nañ, wax dëgg Yàlla, mbooloo mi, góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi, ñëpp xam li leen tax a jóg, am engagement bu déterminant boo xam ne non classifié. Kon loolu sant Yàlla lañ ciy def. Gis nañu nag ci biir ndaje tey bi, bi nga xamee ne ñëw nañ, salle bi fees dell, am na ay quelques nit yoo xam ne ñëw nañu ngir sabo tax leen a jóg. Loolu leer na. Biñ fi ñëwee indi fi ay perturbation, te ñun yaatu dënn ca jàpp ne dañoo war tëddee njaaxaanaay, parce que DG Habib loolu la wootee, nañu ubbi suñuy dënn, accueillir ñëpp, déglu ñëpp, ñu fas yéene joxante loxo, ànd liggéey lu ñuy may ndam, luy may président ndam, ndax xam nañ dëkk biir Touba li ñu fu mën a may ndam loolu rek la, te incha Allah dañu koy am nag, parce que ñi ñu jàkkaarloo ñun mun ñu jaaxal. Kon lii fi am nii jërul kenn di ko jéem a profité jàpp ne dara la, du dara, lii lu ndaw rek la, lu tuuti la par rapport ak li nga xam ne moo nekk suñu kanam. Kon lii dëgg di wér mooy ñooñu nga xam ne perturbe moo tax a jóg, ku bëgg a yàq nag, te yow nga yaatal ko, ubbil ko, dalal ko, jàpp ne yow li la tax a jóg moo ko tax a jóg, fekk na ci biir boobu moom am na lum nar, loolu mën na am par accident dalay bett. Loolu rek la. Ñoom ñëw nañ fii pëccëxoo fii, waaye fii moom li wér te wér, même bu ñu demoon ci ay vote yëkkati loxo par loxo, Habib Diop ci boppam DG moom moo fi gagné, parce que moo fi majorité. Mbooloo mi yëpp moom la ñu àndal, Touba moom la ñu àndal, jeunesse moom la ñu àndal, ndaw ñu moom la ñu àndal. Bu ñu demoon par samp ay cellule, jaay carte, la DG Habib Diop mooy daan, parce que moo fi ëpp doole. Kon où est le problème? Nañu nangu. Mënoo taxaw fii naan non, nanguwuma kii, dañ koy jox diw. Diw moom, pourquoi ñu koy jox? Fu ñu koy teg? Su fekkee mbooloo la ñuy fal kay, nañu ànd ak ki nga xam ne moo am mbooloo. La DG Habib Diop Touba la dëkk, ñi ànd ak ñoom Touba la ñu dëkk. Kon amul fenn fu ñu teg naan non, duñ fi teg kii, duñ teg kaa. Loolu ay fi caaxaan la, te loolu mënul wéy. Bu fekkee defar mu leen tax a jóg, bu fekkee président lañ bëgg mu am ndam, xam lañ li ñu koy may, te loolu la ñu war a dem. Waaye pas ñu def yi nga xamante ni amul benn sens, dara duñu gagné. Ku bëgg loo yóbbu nag, na nga yóbbu leneen, mais lii moom réussite lañ ci am, alhamdulilah, satisfaction totale. Kon alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax, incha Allah. Objectif woote bi, gars yi organisé woon ñu ngi nii. Li tax ñu woote ko mooy daje, parce que bi mooy première rencontre bu am bi nga xamee Kiraay taxaw na ak léegi. Kon nag tax dañoo xam ne ni li ñuy xaar mooy liggéey bu am solo, taxawal ay cellules, def ay formation, rencontre ñi nga xam ne mooy population bi. Kon nag dafa jaaroo ñu dajee waxtaanee li nga xam ne moo ñu tax a jóg ak li nga xam ne moo ñuy may ndam. Loolu la woon avec différents points. Mais nag alhamdulilah, gis ngeen li fi jot a am, moo tax loolu jàllut. Mais incha Allahu rabbi, ñu ngi organisé boo xamante ne si feek suba bu soobee Yàlla day am incha Allah, te ñëpp danañ ñëw xam ne Habib moom la jeunesse bi àndal, moom la ndawi Touba àndal.
Jàpp ngeen ne sabotage dafa am, ñu si doon sabotage, mën ngeen a identifier fan lañ bokk ak lan moo waral, jàpp ngeen ne lan moo waral ndax?
Non, li ëpp solo mooy ñoom xam nañ seen bopp, jarul di tudd tur naan diw fii la bokk, fii la foo bokk. Li am solo mooy ay yàqkat ñëw nañu, yàq moo tax ju gis nañ ne li ñu bëggoon def, def nañ ko, yàq nañ, mais loolu mënul jàll. Comme la fekk ñun xam nañ ne population bi yëpp Habib la ñu àndal, alhamdulilah rabbi, dañuy sëgg mu jàll, organiser benn ndaje sur jàll. Ok, ma bàyyi sama collègue bi mu ñëw indi leeral ci loolu lépp.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd Pape Wade, nekk jeune di membre fondateur ci parti bii di Kiiraay. Doon jeune loo xamante ni nag dañu pare ngir lii monsieur le président de la République woote, muy vision boo xamante ni c'est pour refaire le Sénégal, ñu ànd ci ak DG Habib Diop. Tey jii nag dañu nekk ay jeunes yu conscient, woote fii ci commune Touba, ànd ci ak Habib Diop. Bi ñu wootee, woote wuñu woon lenn lu dul gunge le président de la République ci vision bi nga xamante ni moom la fas yéene yóbbu foofu Sénégal. Ñu ànd ko ak jeunesse boo xamante ni bu am conviction la, jeunesse boo xamante ni xaaruñu lenn lu dul Sénégal baax. Man dama naan ñi nga xamante ni ñooy porter le vrai projet, c'est la jeunesse bii nekk sama ginnaaw, muy ay jeunes yoo xamante ni mu nekk nag ay jeunes yoo xamante ni xaaruñu dara lu dul Sénégal baax. Dañu yor suñu liggéey, xaaruñu lenn ci politique lu dul lan askan wi lii ñuy dund muy ay coona, ndax yii nga xamante ni daf fi nekk na fi deñ. Tey nag dañu organiser woon ay nit yoo xamante ni mën naa ne politique bu ancien ba lañ yor, ay politiciens lañ yoo xam dañu obsolète, ñëw tey taxaw temm ne dañuy teg perturbé loo xamante ni teguñu ko woon ci dëgg, teguñu ko ci yoon, bëgg installer ay nit yoo xamante ni tekkiwul dara pour ñu coordonner commune bi. Loolu nag du ñu ko nangu, te lépp loo xamante ni ñoom jaral na leen ko pour ñu yàq, ñun danañu ko jaral pour ñu defar. Incha Allah, incha Allahu rabbi, DG Habib Diop dinañ ko teg fii ci commune bi mu liggéey, parce que dafa ñëw ak vision bu leer nañ. Loolu moo tax ñun ñu jóg takk suñu ndigg, te incha Allahu rabbi li mu bëgg danañ ko def, danañ ci ànd ak moom reconduire le président Bassirou Diomaye Faye en 2029. Jërë ngeen jëf. Provocation yi nag naqari nañu lool, parce que dañu ñëw mbubboo këni ñoom ci quoi ci parti bi la ñu bokk. Mu nekk nag vraiment lu ñu choqué, mais c'est la politique, mënul ñàkk. Comme c'était la première rencontre, mënutoon ñàkk li am. Mais incha Allah rabbi bii di ñëw dinañu jël suñuy matuwaay ba lépp loo xamante ni bëgg nañ ko, incha Allah rabbi ñu def ko. Ñu leen di jox rendez-vous demain incha Allah. Xam naa ci kanam dinañu leen éclaircir heure bi ak lieu bi ñu ko fas yéenee defee, incha Allah rabbi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu journaliste yi fa nekk ak ñi nga xamante ne ni ñoom laa bokkal parti bi di Kiiraay, muy parti bu suñu son excellence président Bassirou Diomaye Faye. Tey nag dañu ñëwoon fii pour def benn point de presse, mais dañu gis ne am na ay saboteurs yoo xam ne jot nañ fee ñëw pour saboter. Man nag li tax ma ñëw fii dara waralu ko lu lépp loo xam ne lu war a lu nar a yàqal président Diomaye fii ci Touba, man dama ciy xar sama tànk tubéy, parce que ci ñu ko fal laa bokk, parce que man maa jiite woon JPS 2016 ba 2023, maa ko jiite woon ci Pastef. Combat bu nekk ma ne naa ko fa, ku ne xam na sama jikko fii bu ñu daan taal, ñun ñëpp xamante nañ. Man maa daan jiital booy yi bi may dem kaso, maa njëkk a dem kaso, dig moo ma jël si, xamante nañ. Li ma dul may kenn nag, li ma dul may kenn, parce que xawoon naa mere ñi fi nekk, parce que nit bu ñëwee ne la caq bii nga yor dama koy fokkarti, lu mu ci attan, yow mi nga xam ne yaay borom caq bi da nga ko ci waroon attan. Muy ñu ñëwoon pour yàq, luñ ci teg pour yàq, yéen da ngeen ko ci waroon teg pour defar, parce que man fekkuma fi, mais soo fekkoon dama jaay sama bakkan. Man nag li tax may wax mooy que ni président li mu bëgg ci Touba day am. Ñi fi nekkoon di saboté, am na ñu ne woon APR, ñëw nañ saboté lañ fa nekkoon, am na ñu nekkoon réew mi, saboté lañ fa nekkoon. Loolu nag ça ne passera pas fii ci Kiiraay, duñ leen ko may tey, du jàll, du am. Ki ñi fi président désigné nga xam ne ñoom ñoo war a jiite, muy que ça soit docteur Abdoulaye Niane département bi, Habib Diop commune bi, Abdoulaye Ndiaye commune bu Mbacké, li président wax loolu la ñuy teg, loolu la ñuy continuer, looloo fi am. Parce que buñ ko doon voté sax, mbooloo mi yëpp xam nañ ne ñooñu la ñu àndal, mais duñ nangooti benn saboteur ñëw fii bëgg a yàq li nga fiy def, duñu perturber pour yàqal président fii ci commune bu Touba, rawatina fii sax ci département bu Mbacké. Loolu lañ mayetul kenn te dootuñ ko xalaat mukk. Te ku fi ñëwati pour perturber, loo ci jaay danañ la ko jaay. Ñun ñi xamante nañ suñu biir. Je vous remercie.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di sant ñëpp, di sant ndawi Kiiraay yi ñu fi ñëwoon ñëpp, muy jeunes yi, di xool di rafetlu jeunes yi ni ñu ñëwee, mais itam di ñaawlu niñ ko yàqee, ndax parce que mbooloo mi, salle bi feesoon na dell, mais dafa am ñu ñu rax, te ñu ñuy rax rafetlu wuñu ko, mais li ñu bëgg du fi amee. Habib Diop mooy jiite far force te kenn mënu si dara. Ñun Habib lañu gëm te moom la ñu bëgg te moo ñuy jiite. Muy tey, muy ëllëg, muy suba, moom la ñu àndal. Sabotage nag moo fi am, dëgg nag moo fi am, ndax parce que fi mu nekk ni salle bi feesoon na del, mais ñi ñuy rax ñoo ñu rax. Yaakaaroon nañ nag ne ñun ñëpp bëgg benn bëgg-bëgg la ñu am, benn bëgg-bëgg la ñu am pour président dem sa kanam, mais li ñu gis ñun xamuñu ko, li ñu gis xamuñu ko. Am na si nag fi mu nekk nii rax gi dafa bëri, ndax parce que fi mu nekk nii gouvernement bu jotee ñi nekk si bopp bi, am na ña nga xamante ne ay samba booy ya nga xamante ne nii gëmuñu dara, ñoom seen poste duun dong la ñu gëm, moo ñooñu rax nag. Bii nag dinañ xool leneen nu ñu def ba nga xamante ne li ñu bëgg dina am far force te kenn mënu si dara. Ñun mboolem jigéenu Kiiraay yi yëpp ak jeunes yi Kiiraay yi yëpp ñu ngi ci ginnaaw Habib Diop, kenn mënu si dara. Waaw, am kenn mënu si dara, ñu ngi ci ginnaaw Habib Diop. Ñun jigéenu Kiiraay yëpp ak jeunes yi Kiiraay yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Anta Sarr laa tudd.